Dégg nañ ko ci wax ji nga xam ne Adja Diallo ak ki mu doon jotante, def naa Zola la tudd. Wax dëgg Yàlla, xaritam la woon, ñu daan ànd. Te boo déggaan nit ñi dañ doon wax naan jigéen ñi naan man xaritoog góor moo ma gënal. Ah, waaye nag bu dee góor dëgg, bu dee xaritoog moom dëgg la, waaye boo xoolee nag kaddu gi ak yi ciy rax ak yenn wax yi ni ñu ko ci waxee moom, wax dëgg Yàlla doy na waar. Parce que à chaque fois lu ne dañ naan weeru koor dañoo tënk seytaane. Kon yaakaar naa ne fépp lu fi waay wax wala nga def ko fi, yaakaar naa ne sa tayef nga ko defee.
C'est parce que boo xaritoo góor doo ko nëbbu dara.
Waaw, bu doo ko nëbbu dara, parce que da nga naan góor la, sama xarit la, nañu toog waxante wala dara. Mais la plupart ci ñenn ci góor ñi ñi xaritool, gis nañ ne boo jotee ak ñoom dañuy jël angle, nga jël angle, ñuy toog di waxante lu ñaaw. Te wax ji lu muy rëy rëy yëpp, déggaguma tontu Adja Diallo. Te farawul sax di tontu wala di tontu yu mel nii. Wax na ci ay wax yu bari nag, ay ba ma ñëwee sa kër nangam ak palaat ak lim ci wax naan soxna ay dara xaritu palaat beeg bi ñu tegoon doon furux bi, furux yi ñu tegoon ak yooyu yëpp. Xam nga nit tamit nga xaritoog moom, dugg ko ba mu jeex tàkk, fréquenté ko, xam këram ba pare toog di ko waxal ak ñi ngay fréquenté ak ñi ngay demalante. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko déggee ci kaddu gi ñaaw na trop ci nit ki. Boo nee ne sa xarit la, même lu ngeen di mën a jotante wala ngeen di rayante, kenn déggul baatu Adja Diallo, yow dong la ñu dégg sa baat. Kon nga xool bu baax ni nga koy waxee, yéen ñaar ngeen sekkoon ba ngeen koy def, ngeen xool seen histoire, ngeen yemale ko seen bopp, ndem ba ñëw làmmiñ ñoo dëkk. Waaye nii daal ni ñu ko déggee daal, Bamba, wax dëgg Yàlla lu ñaaw la ci diggu koor gi. Wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu ko. Dégg nañ ci xaw ma waykat ba Amadeus ci biir wax ji, ay affaire lu liggéeyaateeg soxna ay dara mi ngi ceeg, nee na soxna ay dara nee na dafay moddeeg mënta sol dem ci boutique yi. Dégguñu ko nag ci Adja Diallo, ci benn nit rek la ñuy toog. Xam nga Sénégal dafa neex, ku mu neex nga sosal ku la neex, ku mu neex nga taxaw taxaw waxal nit ki loo xam ne mooy loolu. Adja Diallo dégguñu ko. Bu doon tey ay audio la yoo xam ne yu génn, Adja Diallo di ci wax diw ak diw, ñu ne Adja Diallo la. Mais joteeg nit tey toog taal sa live wala def say audio di saan naan wax nga lii, wax nga laa, wax nga lële, man wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko, te wax dëgg Yàlla gëmuma loolu. Nañu maytuwaat bu baax comportement yi, xool àndandoo yi ni ñuy defante moom. Wax dëgg Yàlla dafa ñaaw, li rafetul. Dugg bii vie privée nit ki, xam ko wala dara sax, nga toog génn di ko waxal ay palaat di furux. Yàgg ngeen toog di furux kay, bu la nee tey benn jour kaay furux, furuxoo kay, yàgg ngaa furux. Kon jarul ngay toog naan ay diw nangam dañ dafa doon furux, dafa doon def nangam ak nangam.
Waaw, mu ngi koy weddiwul furuxam.
Ah.
Nee na ñoo daan furuxandoo ba fajar, midi laa fay génn wala 9 heures.
Ah, xoolal loolu, mais ba tey rafetul. Boo suturaalu sa bopp kay, suturaal keneen, parce que yéen a ko bokkoon doon def. Nga def lu ñaaw ba pare nga mën a toog di weeral sa bopp, loolu nekk na loo xam ne lu yéeme na. Nit ñi xool seen comportement. Nit ki du dangaa joteeg moom rek nga xool ne lépp loo xam ne loo ko mën a xamal wala la ngeen jote démb ak bërki démb. Moo tax ñenn ci góor ñi sax jaruñoo sax fréquenté. Wax dëgg Yàlla, xamal nit ki vie privée am yépp, ngeen àndoon def ko, tey ngeen xuloo, nga toog di ko weer wala nga toog di ko wax. Wax dëgg Yàlla rafetlu ma. Nañu xoolaat seen comportement moo gën a.
Binta, problème bi lan la? Lu xew? Mën nga ñu cee dikkaatal.
Waa Bamba, d'après audio yu ma dégg à travers TikTok, nekk na loo xam ne lu doy waar la. Parce que tey bu njëkk ba dañ doon wax naan femme yàq femme, mais léegi homme yàq femme. Léegi kan ngay wóolooti? Dangay bañ xarit bu jigéen, nga dem wuti góor xaritoog moom, di ko wax sa vie privée de A à Z. Tey ngeen am benn problème bu ndaw, mu xëy sam ko ci internet bi. Am na loo xam ne ça ne se fait pas. Nit dangay am nawle, am looy bañ ak looy jommale sa bopp. Nit ki lu ngeen mënti jote, nit dafay am secret ak bàmmeelu biir. Li ngeen jote, jote ngeen ko, jarul nga koy exposé ci internet ba pare. Tey ki nga xam ne yaa ngi génn di ko wax ay bal boobu ba tey mënul fexe ba génn tontu la. Am na yoo xam ne.
Nee na moo ko tere si na quoi.
Non, dafa bëgg mu riposter, parce que Adja Diallo ku nekk xam na ko que ne kenn xamewu ko ay wax wala ay tontu wala leneen ak leneen.
Ndeysaan.
Ak lu mënti am wala lu mënti mel, nit ñi bu ñu bëggee Adja Diallo que ñu bañ ko wala leneen ak leneen, du moom moo ko war a mën a yàq ba tax nit ñi bëgg ko wala ñu bañ ko. Am na yoo xam ne nit ku nekk dafa am loo xam ne daal rafetul. Koor gi nag dañuy wax naan Yàlla day yeew seytaane wala du ko yeew nit ñi. Man dama yaakaar
ni ci yaram yi de kenn yeewu leen, ñi ngi def lu ne.
Sa relation ak Amadeus dafa mel ni dévoilé nañ ko ci.
Waaw, parce que maa ngi dégg ci audio bi mu ne carrément jour bi Amadeus di tëgg concert fële ci Grand Théâtre xaw ma. Am na benn paa bu ñëw jox la benn jaaro, jaaro bi mu la jox ci nga def li nga def. Da nga liggéey Amadeus.
Ci Zola.
Am na yoo xam ne jarutoon mu koy révélé.
Kon Zola wax Na de.
Wax na ne ko nag carrément maa ngi lay xaar nga yóbbu ma police ñu toog nga porté ma plainte, loolu laay xaar.
Wax na tam ci soxna ay dara.
Wax na aussi tamit ci soxna ay dara ak yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne nit bu fekkee góor nga, da ngay taxawaay taxawaay góor, di def yëfu góor, di wax waxu góor. Am na yoo xam ne rafetul.
Mais liñ Jote ba tey kenn xamu ko.
Kenn du ko def. Liñ jote kenn xamu ko, munoo wax lii la Parce que parce que tey si audio bi nee na ko da nga ma bëggoon reylu.
Moom rek lañ dégg muy wax de. Adja moom kenn
Parce que guddi gi nga ma naan jugal génn sama kër 3 heures du matin si sa balcon si sa balcon trois oto ñu ngi gaare foofu, ñetti 4x4 ñu ngi gaare foofu.
Biiram di metti, xaw ma.
Ngoone, yow loolu en terme de sacrifice loo ci xam?
Ah, man de, man loolu de, wax dëgg Yàlla, Bamba, ay waxi kase laa ko teg. Parce que nee na xaw ma am na luñ fa jotee. 3 heures du matin xaw ma lan, mu ne ko biiram di metti. Nee na mu ne ko génnal nga ñibbi.
Mu ne ko jugal Ñibbi nga dem fanaani Radisson.
Bul Waaw, nga xool hôtel wala dara boo fanaan, bul dee sama kër gi di ma indil problème.
Ma fayal la
Nee na loolu wax na ko biiram di metti. Kon ñoom ñoo toogoon ci condition ban la biiram doon metti ak nu mu def ba biiram di metti ak yooyu. Yooyu yëpp daal, wax dëgg Yàlla, ay wax yi yàq der rek. Man ci li ma dégg ci wax ji yëpp, ay waxu yàq der rek laa ko tegee. Wax dëgg Yàlla, nit ki loo ànd ak nit nga def ko, boo toogee ba ci biir génne ko, génnee ko di ko wax, moo lay wan ne réew mii vie privée amatu fi.
Amatu fi.
Xarit amatu fi. Bu nit ñi, jigéen ñi dañ daan daw sax seen moroomu jigéen ne xaaral ma dem uti ci góor ñi ma xaritoog ñoom. Waaye góor bu demee tey ba jël angle ca écarté capp ay tànkam, tubaarkàlla, takk ndigam ba bu dëgër, toog di wax ay bal ci diggu koor gi, di jàkkaarloog nit jigéen, waxante woo ko sa moroomu góor jigéen nga jàkkaarloog moom di ko wax ay bal yi, ah, ci weeru koor gi, man de damaa jommi. C'est le monde à l'envers. Wax dëgg Yàlla, dépassé na ma.
Waxuma la tey koo xam ne 2 ans ngeen ànd, tey kii bu àndoon ak moom 10 ans fan la jëm? 2 ans nga ànd ak nit ki, xëy mën a toog wax ko loo xam ne c'est du n'importe quoi, yàq deru doomu aadama. Am na loo xam ne lu nekk war nga ko jommale ci sa bopp. Nit nag ku suturaalul sa bopp, Yàlla du la suturaal, parce que tamit nit am na loo xam ne sa vie privée la, dund nga ko ak nit, au moins am na loo xam ne c'est la moindre des choses, yow suturaalal sa bopp. Mais mënuma imaginer def ngeen li ngeen di def ba pare, tey xuloo am na, nga jël lépp weer ko ci pénc mi, loolu rafetul. Góor boo nekkee góor nga war a xalaat ne war nga am jabar, war nga am doom. Te internet lekk nekk loo xam ne tey lu ci xës ba dugg dootul génn.
Netul de.
War nga mën a xool sa entourage ak nit ki lu mu la mënti def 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 def, war nga ko mën a jéggal te Yàlla tax. Parce que problème bi lu muy bëri bëri bëri, mënoo ne lii lañ ma def, parce que wax ji dafa bëri.
Waaw, saaga yi bari.
Waaw, wax ji bëri na, danga ma bëggoon sacrifier, danga ma bëggoon rey, dugg na fii, jàppal bàyyil.
Wax ji bari na de te ñaaw na.
Alors Ngom Taalif, yow xam naa rek ñu dikkaatal rek ci Adja Diallo. Bon, Zula, xam naa ne peut-être xamoo ko.
Non, xaw ma ko nag, maa ngi koy dégg comme ni ko nit ñi di déggee ak ni ko nit ñi di gis rek. Mais man damay dégg ba léegi ngeen daan góor wala góor bu matee góor. Góor bu nangamee. Mais Bamba tamit dafa am loo xam ne nii man dama yaakaar ne góor gu mat li nga doon, doo fréquenté yenn jigéen yi bay àgg ak ñoom ci yenn yi ba xamal leen ko ba bu ëllëgee nga mën a toog ci penc mi di leen ko wax. Waaw, parce que man dama yaakaar ne xañ na du ñàkk nit koo gis ci àddina muy dund dina am ku muy waxal. Mais le mot xarit, sénégalais dañ ko bëgg di ko wax rek, mais xarit yombul. Bamba, xarit bu doon dëgg la, bu ngeen amee problème, même bu ngeen demee ba séparé wu tamit, kenn ku nekk dina am lu mu mën a téye pour ëllëg. Mais ndaw si wala sax waa ji dafa wax pour rek détruire ndaw si, Adja Diallo. Parce que tey bu fekkee ne dugg na ba ciy wax ay jaaro, di ci tudd ay jaaro. Loo jox di wax da nga liggéey diw, kon moom mu ngi koy bëgg a jaxase ak ñeneen. Man nag Adja Diallo bëgg naa cee taxaw tuuti. Parce que wax dëgg Yàlla, man Adja bayreem moo ma jaaxal. Parce que boo xoolee Adja, doo ko dégg mukk lu dul ay nit ñu siiw lañ koy taqaleel, ay borom daraja ci dëkk bi. Mu mel ni daal Sénégal boo fi bëggee doon.